Am bu mu am na ku ne ci yoon wi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sunu wajuru tedd bi.
Bisimilah, waaw.
Waaw, maa ngi jéego de, mbokk mi génn léegi da doon laaj, maanaam nee na dafay am problème.
Jekk-jekkalal ma dégg.
Waaw, mu ne soxnaam dafay bëgg di seex awraam, loolu lay laaj, mais nañ ci rafetal kàddu yi.
Ah.
Waaw, ma ne waajooju dafay laaj, nee na soxnaam dafay faral di seex awraam, loolu lay wet, loolu lay jot.
Ah, d'accord, dégg naa wax ji, maa ngi koy door a dégg.
Waaw, waaye li ma bëgg mooy bu ñu wootee te nañ di yaral kàddu gi ba mu gën a yaru, moo ëpp solo.
Incha Allah.
Waaw, Oustaz Alioune Sall buy toog di bàyyi yitteem di ñu wax, mën nañoo jàngal, waaye nag bu ñuy laaj ñun nañ xam niñ koy laajee.
Incha Allah.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Xaaji Malick Sall, jërëjëf, am na solo ndax alquran sootul xujuraat sunu borom ngir jàngal saaba yi nu ñuy waxee. Ndax boo nee nit oustaz damay laaj nga daa mu ne ko boo amee doom, kon yaa ngay adressé wax ja ka ngay waxal, danga naan nit ku am doom wala nit ku am jabar. Waaye boo ne Mor Xuja mu naa mu ne ko boo amee jabar, déedéet, yaa ngi koy adressé wax ja. Loolu duñ ko defee noonu. Jigéen wala góor ñaar ñuy sëy ne dañuy sex, ki day sex awray kii wala kii, dagan na, dagan na. Foofu lenn képp a fa xaram, mooy joteeg jigéen fi muy demee toilette. Ndax alxuraan moo ne nisaaukum xarsun lakum fa atu xarsakum, lu mu ca teg anna shi'tum, guddi la, bëccëg la, nangam nangam nangam, xam nga li may bëgg a wax, anna shi'tum. Waaye yonent bi aaye ne ku joteeg jigéen fi muy demee toilette, bu yomal xiyaamee moom ma ko nangu yàlla du ko xool, moom ma ko defit yàlla du ko xool. Te daanaka loolu moo jur ci penc mi góor guy takk jabar ju góor. Loolu baaxul bu kenn def.